Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ginnaaw bam nangoo proposition de projet de loi bi nga xam ne kii di Amadou Ba bokk ci parti bii di Pastef moo ko amal biir Assemblée nationale ngir ñu daal di amal akub abrogation partielle ci loi d'amnistie bi, kii di Thierno Alassane Sall yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci li ni mel. Kii di Thierno Alassane Sall ne nangu abrogation partielle jëmale ko ci loi d'amnistie bi moom mooy daal dinay nangu ko ne bépp partisan bu bokk ci parti bii di Pastef te mu amaloon ay ñaawteef ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal te mu tàmbale woon ci mars 2021 ba daal di jeexee ci février 2024, que ne partisan wu Pastef yooyee loi d'amnistie bi baal na leen, setal na leen, du leen toppee dara. Waaye tamit ne ku nangu abrogation partielle jëmale ko ci loi d'amnistie bi moom mooy daal di ngay nangu ko ne bépp takk der que mu daal di nekk akub policier wala mu daal di nekk akub gendarme te mu taxawoon temm di doon défendre état bu Sénégal, di doon assurer maintien de l'ordre, te mu bokkoon ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal tàmbalee mars 2021 jàpp février 2024, que ne force de l'ordre yooyee loi d'amnistie bi aaru leen, protéger wu leen, te képp ku ci amal akub ñaawteef ci ñoom dañ ko yóbbu ci kanam yoon daal di ko fay àtte. Donc ne abrogation partielle bi nga xam ne moom la waa parti bii di Pastef daal di proposé, bis buñ ko fi amalee lu muy tekki rek moom mooy que ne waa parti bi di Pastef luñ na ma amal du lenn lu dut làq doom ba noppi di dóor doom. Ne donc lu gën moom mooy ñu daal di amal akub abrogation totale jëmale ko ci loi d'amnistie bi, daal di ko fiy jëlee définitivement. Bu ko defee dootut mën a aar kenn, dootut mën a aar ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak waa parti bi di Pastef, waaye tamit du mën a aar ñi nga xam ne dañoo àndoon ak kooku di président Macky Sall te di fi daan amal ñaawteef. Si li ni mel nag, képp ko amal akub comparaison daal di koy jëmale ci abrogation partielle bi nga xam ne moom la Amadou Ba bu Pastef daal di proposé ak abrogation totale bi nga xam ne moom la Thierno Alassane Sall daal di proposé, di nga gis que ne abrogation partielle bi nga xam ne moom la kookee di Amadou Ba proposé moom moo gën junne yoon. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne ci abrogation partielle bi nga xam ne moom la kookee di Amadou Ba daal di proposé, bépp résistant bu génnoon di doon jàmmaarloo kookee di président Macky Sall, loi d'amnistie bi dalay daal di aar, te loolee moom mooy dëgg te moom mooy yoon. Ndax kookee di président Macky Sall bu ñëpp toogoon ne dañuy amal ak opposition républicain jëmale ko ci jëmmam, kon lu leer ba am moom mooy que ne ba tey président Macky Sall kon moom mooy nekk ci boppu réew mi, ndax kookee da doon jaaree foofee daal di ñuy imposer dictature am ba faw. Donc ñi nga xam ne dañoo génnoon di doon jàmmaarloo kookee di président Macky Sall, ñooñu ay héros national lañ, dañ leen a war a indemniser comme ni ko nguur gi defee, waaye kenn waru leen a daal di juger. Waaye tamit ba tey ci abrogation partielle bi nga xam ne moom la kookee di Amadou Ba daal di proposé, dinañ ci daal di mën a topp ñi nga xam ne dañoo ñëwoon ci suñuy takk der ba noppi daal di leen di infiltrer te ñu nekk ay nervi, te kookee di Thierno Alassane Sall gis ay vidéo nervi, gis akub vidéo policier bi nga xam ne dafa daal di natt akub civil ba mu neex ko mu daal di koy tiire ci bopp. Ndax ñooñee dañ leen a war a bàyyi wala dañ leen a war a topp? Luy yoon moom mooy ñu daal di topp ñi nga xam ne dañ doon bubboo ay policier te duñ ko te di doon rey askan wi. Waaye tamit ci abrogation partielle boobee dinañ daal di mën a topp ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon commanditaires yi ñu doon joxe ordre ngir ñu doon dal ci askanu réewu Sénégal ba noppi di leen doon rey ginnaaw bu fi président Macky Sall nekk woon ci boppu réew mi. Ginnaaw li ni mel, kii di Ibrahima Sall di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu sabab ñu daal di jékki-jékki gis Mollah Morgun mu taal akub live am di dagg ay saaga ndey di ko jëmale ci président de l'Assemblée nationale bii di El Malick Ndiaye. Si li ni mel, kii di Ibrahima Sall ne Mollah Morgun ginnaaw ba muy amal live di daan saaga kookee di El Malick Ndiaye, daa waxoon que ne lu ko métti moom mooy que ne El Malick Ndiaye dafay bàyyi partisan wu parti bii di Pastef dem di recruter ñi nga xam ne dañoo daal di bokk ci.
ci waa parti boobee di APR, nekkoon ay njegeñaalu président Macky Sall. Ne li ni mel moom moo ko métti woon ba mu génnoon di doon saaga El Malick Ndiaye. Waaye kii di Ibrahima Sall ne en réalité li ni mel musta métti Mollah Morgun. Ne kookee di Mollah Morgun lu ko daal di métti moom mooy kàddu yi nga xam ne El Malick Ndiaye yëkkati woon na ko, daal di wax que ne daa am ay bukk yi nga xam ne dañoo daal di sàngoo ay deru bëy, daal di infiltrer parti bii di Pastef. Képp ku leen gis daal di fokk ne ci biir parti bii di Pastef lañ daal di bokk, waaye ne en réalité ñooñee lu leen tax a jug, ñooñee luñ namm ci parti bii di Pastef moom mooy mu daal di nërmeelu. Te kookee di El Malick Ndiaye waxoon na tamit que ne président Ousmane Sonko dina daal di génn daal di fësal liste jëmale ko ci traître yooyee bokk ci parti bii di Pastef. Ne kookee di Mollah Morgun nag ne kàddu yooyee da ko daal di tuuse bu baax, te daa fokk ne kookee di El Malick Ndiaye kàddoom yooyee mu yëkkati ci jëmam la ko daal di jëmale. Ne li ni mel rek moom moo sabab kookee di Mollah Morgun génn di saaga kookee di El Malick Ndiaye, di ko def sans raison. Ginnaaw li ni mel, kii di Mimi Touré di haut représentant di présidence de la République, ginnaaw ba kookee di Mansour Faye yëkkatee ay kàddu daal di koy jëmale si liñ ko teree woon mu génn ci réewu Sénégal, te mu waxoon que ne dina daal di andi akub huissier ngir mu daal di koy amal akub constat jëmale ko si liñ ko tere mu génn ci réewu Sénégal sans décision de justice. Waaye tamit dina daal di jël constat boobee daal di koy jébbal juge des référés ngir ñu daal di sàmmonteeg ak xam ak yelleefam bi nga xam ne moom mooy dem ak dikk, te mu bokk ci droit fondamental am. Ginnaaw ba kookee di Mansour Faye yëkkatee kàddu yooyee, kii di Mimi Touré daal dina ko siy tontu. Kii di Mimi Touré ne kookee di Mansour Faye daa fokk ne bañ ko teree mu génn ci réewu Sénégal daal di dem ca réewu France ba mu bëggoon a dem daal di laaxatu ji, que ne réewu Sénégal tegu ko ci yoon. Nee na kàddu yooyee mu daal di yëkkati, moom ci wàllu boppam xam na que ne dëppoowul ak lu am, ndax ne ci réewu Sénégal buñ sukkandikoo ci article 31 bu code de procédure pénale, ci article boobee dañoo daal di wax que ne bu fekkee ne procureur de la République daa namm ibbi akub enquête jëmale ko ci yow, li ni mel day daal di sabab bis boo bëggee génn réewu Sénégal dañ la koy daal di tere, ndax enquête boobee procureur de la République bëgg a daal di sàkku ñu amal jëmale ko sa jëmm. Waaye tamit ne bu fekkee ne procureur de la République dalaa daal di soxla kese, bu ko neexee ñu daal di lay tere nga daal di génn ci réewu Sénégal. Ne li ni mel article 33 bu code bu procédure pénale moo ko mayee ci réew mi di Sénégal. Ne kon na kookee di Mansour Faye daal di toog ci réew mi te bu mu fi dem a jël benn air yolleeku ngir génn ci réewu Sénégal, ndax ne kookee ci coowal luubalu 1000 milliards yi nga xam ne dañ ko dénkoon ci temps Covid 19 bi, par la force dina ci daal di leeral Sénégalais yi, daal di leen di gindi ci xaalis boobee fan la ko daal di dugal. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i xibaar incha allah.